Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziare, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sahibul fadila wala si la Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di ko ñaanal Yàlla gudd fan wi gërëm, waaye noonu koy ñaanal leen mboolem njabootu Serigne Touba, di ko ñaanal leen mboolem jullit ñi. Mbokk yi, tey dañuy ñëw fii nga xamante ne moom moo di Touba Aliya, dikk fi tey ngir découvrir benn daara joo xamante ne daara ju am solo la, muy daara Alimul Xabir. Bi ñu dikkee nag fekk nañ fi dongo yi, fekk fi ñi nga xamante moom moo di njaboot gi, ñoom ñëpp ñi ngi toog. Ñu daal di toog ci ki nga xamante ne moom moo di Serigne Fass Touré mi nga xamante ne moom moo jiite daara ji. Dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo moom Serigne Fass, mu nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi wa ummati wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp, di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak mboolem njabootuk Cheikhul Xadim ak mboolem kilifa yëpp. Waaw, ginnaaw ba ñu ngi wàcc ci sunu xalifa muy Serigne Khadim Touré, di ko nuyu ak mboolem njabootuk Serigne Salihu Touré ak Serigne Jili Touré, Serigne Fadilu Touré ak mboolem njaboot gi rek, góor ak jigéen. Waaw, di nuyu sunu waajuru jigéen, ñu di ko wax Soxna Khady Cissé, di ko nuyu bu baax, maanaam moom di ko sant bu baax a baax ci ay ñaanam ak léppam rek. Waaw, di ko nuyu di ko siyaar. Waaw, di nuyu itam mboolem ñi nga xamante ne si ne ñoom la nekkal ndool sa kër ga, Soxna May Njaay ak Soxna Faati Bintu Jang ak Soxna Xadi Dem, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara. Waaw, di sant itam ñi nga xamante si ne ñoom lan àndal ci daara ji, muy Soxna Sofi Cissé ak Soxna Jaara ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax. Waaw, di rafetlu bu baax a baax seen jéego yi.
Jërëjëf Serigne Fass Touré. Serigne Fass Touré nag, ku dégg tur wi xëy na dana toujours dana dëkk ci dëkk ci turu dëkk Fass Touré. Boo ñu doon présenté kan mooy Serigne Fass Touré ak daara ji ñu nekk tey muy daara Alimul Xabir, lan nga ñuy wax?
Waaw, Serigne Fass Touré day mi ngi cosaanoo Fass Touré.
Fass Touré.
Waaw, mi ngi cosaanoo Fass Touré. Waajuram tudd Serigne Saliou Touré, waaye nag cosaanam nekk Fass Touré. Waaw, mu juddoo Touba, yaroo fi. Waajuram ñu di ko wax Serigne Saliou Touré, mu yoroon daara Touba Daaru Xuddus. Sunu cosaan nag, comme noonu ma la ko waxee rek, Fass Touré la, waaye nag ñun suñ lépp Touba la fekk baax.
Touba la fekk baax.
Waaw.
Touba la fekk baax. Daara ji di daara Alimul Xabir, ndax am daara la joo xamante ne juddu gi yàgg na, am na jiitu, maanaam jiitu woon na fii. Sosug daara ji nan la demee?
Waaw, daara ji nag xam naa sosu gi jiitu na fii. Dañoo nekkoon ci suñ daara yi waajur, fa lañ ne woon doon fa jànge alquran. Ginnaaw boo xamee ne sunuy mag, sunuy xalifa Ñooñu fa jiitu di fa jàngale ba jóge fa, ñu wuutu leen fa. Ginnaaw bi ñu yor ko ci suñ kanamu waajur ab diir di fa jàngale ba suñ borom defal ñu fa tawféex. Lii ñuy def nii, lii ñuy waaj nii, muy bis bi ñuy waaj nii, ñu def ko ci kanamam ay yoon. Ginnaaw buñ ci amaatee suñ ndigali kilifa nag, ci lañ yaatal ci daara ji ci barab yi.
Andi ko fii ci Touba Aliya.
Waaw, andi ko fii ci Touba Aliya, waaw.
Kañ ngeen ko andi ci Touba Aliya?
Waaw, mi ngi tombeek daaw.
Daaw.
Waaw, daaw ci gàmm gi. Waaw, 25 fan ci weeru gàmm ci lañ ko indi fii, sanc ko fi.
Ci lañ ko indi fii, sanc ko fi.
Waaw, daaw, maanaam gàmm wi jàll wa ca topp rek. Waaw, foofu lañ ko sanc, waaw.
Ku gis daara ji ni mu méngoo, nga xamante ne méngoo nag daara comme ni nga ko xamee, ndax wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, macha Allah, yaatu na. Nan la njàngalin wi demee? Ndax xam yow rek yaa fi nekk di jàngale wala am na ñu la ci jàppale?
Waaw, ñun ñoo fi nekk. Am na ay jàngalekat yoo xam ne ci daara ji lañ jànge woon ba mokkal. Ñoom it ñu jox leen fi ay classe, ñu fiy jàngale. Waaw, ci jàngalekat yi nag xëy na mën naa am lim bi demeegul noona. Waaye nag ñi fi jotagu nekk ku si néew organisé na ko organisation boo xam ne maanaam li war ci njàng dara manqué wu ci. Waaw, ñi ngi jàng njàngin wu jaar yoon, wu tegu ci Ci yoon, waaw.
Wu tegu ci yoon. Daara ji, ku wax daara wax góor ak jigéen. Ndax am na fi ay jigéen yoo xamante ne ñi ngi jàng? Ak tamit booy jël, ci ban at ngay jëlee ndongo?
Ngay jëlee ndongo.
Ci at lañu jël ndongo, waaw.
Waaw, daara ji am na ay góor, am na ay jigéen. At yi itam yin baaxoo kii rek mooy 7 at.
7 at.
Waaw, wala 6.
Wala
gën jaa néew. Waaw, danañ ko jëlee. Waaw, danañ ko jëlee ay ci tolluwaayu xale bi.
Ci tolluwaayu xale bi. Daara internat la wala daara jàng ñibbi?
Waaw, internat la, daara Internat la, waaw.
Internat la. Mu mel ne fii fi nekk ci Touba Aliya, muy dëkk boo xamante ne ku ko wax waxu njabootu Cheikh Mamadou Fadal. Ku ko wax tamit wax li nga xamante ne mooy jege digganteem ak tali bi. Loolu tamit bëgg naa ñu xam ko, ndax am sori na tali bi wala soriwul tali bi?
Non, daara ji soriwul tali bi moom.
Soriwul tali bi.
Waaw, soriwul tali bi, jege na ko lool sax.
Accessible na daal, maanaam ku bëggoon a ñëw doo am yenn jafe-jafe.
Déedéet, doo am benn jafe-jafe moom, fu tege, fu jege tali bi la, waaw.
Bu loolu weesoo, bi ngeen sosee daara ji ak léegi, yaa ngi koy junj sànq, am nga bis boo xamante ne yéen a ngi koy def. Bis bi, lan mooy cosaanu bis bi? Ak yaa ngi ci waajtaay li, naka nga koy waaje?
Waaw, bis bi moom cosaan li ñu ngi ko doon defee ci suñ kanamu waajur. Waaw, def ko fa ay yoon, moo doon fa jàngale, yoroon daara ja, doon ko nekkal ko fa. Ndax moom mooy ki nga xam ne moo sosoon daara ja, xam naa danaa ci yaatalaat sax. Maanaam moom mooy ki sosoon daara ja. Yàlla dogal ci moom lañ jànge. Ginnaaw biñ fa defee ab diir it, mu jox ñu suñu xalifa, suñu mag, ñu di ko wax Serigne Khadim Touré. May profité di ko sant bu baax a baax ci ab taxawaay, di ci santaaleel mboolem njaboot gi. Ginnaaw bi moom it mu yor ñu ab diir ba sunu aliwa sori, mu suñu waajur joxaa ñu ndigal ñu jege siwaat ci kër ga, mottalee sunu aliwa ci Serigne Fadilou Touré, muy sama mag, moom itam may profité di ko sant bu baax, waaw, ci taxawaayam ci nun, ak Serigne Jili ak Serigne Moustapha ak ñoom ñëpp. Ñu di leen sant bu baax. Waaw, bi loolu jàllee itam, ñoom ñu yor ko jiitu fa. Biñ ko yoree ba kenn ku ci nekk nga am ndigal samp daara, ñu doo ñun itam ñu ne fa wutu leen fa. Yàlla dogal nag bis yi ñuy def ci suñ kanamu waajur lañ ko doon defee. Ay sëtam tari nan fa ci kanamam, ay ñoo xam ne ay donga lañu yuñ ko joxoon tari nañ fa ci kanamam ay yooni yoon, waaw.
Ah, kon ndekete daara ji sa waajur moo ko yoroon. Muy daara joo xamante ne daara cosaan la kon. Taalub jàng yàgg na fee tàkk. Te tamit tari bi yàgg nañ koo def tamit ci jamonoy say waajur ba léegi. Kañ nga jàpp bis bi nag ak nan la programme bi demee?
Waaw, bis bi moom le 26 décembre bi ñu jëm la. Xam naa dañ cee yéex a dugg ci programme bi sax, waaye le 26 décembre bi ñu jëm la, xam naa alxames rek.
26 décembre Alxames bi
moom lay tombeel, waaw. Waaw, maanaam daara ji daara cosaan la, waaye cosaan li ci sëñ Saliou la kii, waaye Daaru Xuddoos la fekk la tàmbalee.
Daaru Xuddoos la tàmbalee.
Daaru Xuddoos la ko sama waajur yoroon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, bi mu ko yoree nag ñu ne fa di fa jàngale alquran. Jàngale fa ab diir ci kanamam, comme noonu ma la ko waxee, ba xale yu baree bari wattu fa. Maanaam ci kanamam.
Ci kanamam.
Waaw, bi mu fi jugee nag, Yàlla dogal sunuy xalifa, comme nañ ko daan na ko suñu waajur daan defee rek.
Kenn ku ci nekk boo amee fu mu egg da lay jox ndigal nga dem sampi daara.
Nga dem sampi daara Macha Allah.
fi barab. Waaw, bi mu fi jógee, bi ñu demee ba toll yenn kii yi, sëñ sunu xalifa, sëñ Xaadim ak samay xalifa Sëriñ Fallou, ñoom it ñu jox ma ndigal, man it ma ñëw yaatal fii.
Nga ñëw yaatal fii, samp fi daara.
Waaw, sama
Macha Allah. Daara ji, tari bi moom, tubaarkalla, macha Allah, alxames bi ñu jëm nga koy def.
Waaw, moom laa koy def.
Incha Allah. Nan la programme tari bi demee? Ngoon gi lay tàmbali wala suba gi lay tàmbali? Nan ban heure nga yaakaar ne moom lay war a tàmbali?
Ban heure? Waaw, tari bi nag xam naa am na xaw naa wuute tuuti. Programme tari bi mooy tari kaamil lañu woote.
Tari kaamil la boo xamante ne ñi mokkal alxuraan.
Waaw, ñooy tari. Waaw, tari bi nag kaamil bi la ñuy tari.
Kaamil bi.
Kaamilu alxuraan bi la ñuy tari.
La ñuy tari.
Waaye ku ne xam na ne itam njàng moo xam ne da nga koy jàng di ko tari tarin wu leer, woo xam ne baat bu ne da nga ko tudd tuddin wu jaadu. Neexut a tari ci benn jataay.
Wallaahi wallaahi.
Ndax mokk gi mën naa wér.
Ci lu wér.
Waaye jataay mën naa yàgg.
Mën naa yàgg.
Waaw, loola nag moo tax ñu def ko ñaari xaaj.
Ñaari xaaj.
Nga xam ne àllarba ci ngoon lañuy tari 30 xisib yi.
30 isib yi.
Alxames buñ xëyee nag tari 30 isib yi. Bu ko defee benn bu ci nekk nag day am sëriñ daara yoo xam ne ñoo fiy teew, maanaam di leen téyel. Nga xam ne mën nañoo bañ a bokk ak sax ñi leen doon jàngal. Waaw, noonu lay demee.
Kon daal su ma déggee, genre examen lay doon boo xam ne dañuy examiner gone yi ngir xool ba xam seenu tari nan la mel.
Nan la mel, waaw.
Ci ay experts yoo xamante ne ay sëriñ daara yoo xamante ne ñu yëngu ci daara la ñuy doon, xam ko, maîtriser ko, ñooy ñëw téyel xale yi nga xamante ne yéen ñi leen di jàngal sax mën ngeen leen a bañ a téyel. Ñu téyel leen ci diirum 2 fan, muy àllarba gi alxames gi. Tari boobu noonu bu amee, lan moo ciy juddoo ak ñi war a tari ñaata lañ?
Waaw, tari boobu moom maanaam sax li tax ñu di ko def, li ci ëpp daanaka ci xale yi lay dellu. Ndax xale moom ñaare da nga koy nax ba dimbali ko rek.
Ci lu wér, ci lu wér.
Waaw, ndax fi mu toll nii bis yi buñ ko saa yuñ ko defee, yi xew ci bis beeg neexal yeeg sargal yeeg yëpp, fi ne bu jàllee, xale bu ci nekk day am pësteef ngir déwén mu bëgg caa bokk.
Wala
Waaw, mu bëgg caa bokk. Loolu moo ñu gën a motiver ci ñu di ko taxawal.
Ndax am na ay ñu la fi fekk di la jàppale, ak lan mooy jafe-jafe daara ji nag? Daara ji ndax am na jafe-jafe?
Waaw, daara ji nag li ëpp ci doxinu daara ji daanaka ci xale, ci programme xale yi la gën a tënku.
Ci la gën a tënku.
Waaw, mooy comme charte yi nga xamante si ne moom la ñuy duggee ci daara ji. Ndax internat la. Donte nag dana am ñoo xam ne maanaam ak woyofal du mën a ñàkk. Ndax seen man-man demeewul noona. Waaye nag li ëpp ci doxinu daara ji, li doxal daara ji, moo xam dund bi la, moo xam nekkin wi la, moo xam yëpp, ci xale yi nga xamee charte yi nga xamee ne moom la ñu duggee ci daara ji, ci lañ koy programme. Ba nga xamee ne ku ci duggit sa dund ak sa nekkin ak sa lépp, maanaam ci ni nga fiy duggee ci lay jaare.
ci lépp, Ci lay jóge, ci inscription bi daal.
Inscription bi, charte yooyu daal, waaw, ci lay jaare léegi. Waaye nag loolu nga wax it du ñàkk ci daara.
Ñàkk ci daara.
Waaw, daara moom nu mën a demee du ñàkk. Looleet du ñàkk ay benn benn. Waaye nag jamono jii moom li ëpp ci liy doxal daara ji moom, wala lépp sax daanaka mën naa ne maanaam ci xale yi lay bàyyi.
Ci xale yi lay bàyyi ko.
Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Ma laaj la benn question boo xam ne tamit xam naa jombul ñoom dinañ ko bëgg a laaj. Daara ji dañuy génn di yalwaani wala duñ génn di yalwaani?
Déedéet, daara ji moom duñ génn di yalwaani, seen lépp fii la Waaw, fi la ñuy lekke, fi la ñuy naane, fi la ñuy sango, fi la ñuy defee Waaw.
Seen lépp fii la nekk. Macha Allah. Fi la ñuy defee lépp. Sa diggante ak rabita bi nga xamante moo lëkkale way jàngalekatu alxuraan yeeg way donga yi, muy rabita madaris alxuraan yi fii fi Touba, nga xamante ne ñu ngi ñuy de passage sunu baay bi nga xamante ne moom moo nekk rais bi, muy Serigne Xaali Jaxate, ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo ci nekk. Ndax am nga ak ñoom alaqa boo xamante ne moo leen lëkkale yéen ñaar?
Waaw, rabita bi de moom daanaka damay tënkuwaat ci sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy suñ xalifa rek. Moom mépp mbooloo moo ko gis ak mu mën a doon rek, xamal ne ñun ña nga ca biir.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaw, mooy rabita boobu ñun naka jekk mësuñ koo génn.
Mësu leen koo génn.
Ndax suñ xalifa bi nga xamee ne mooy sëñ Xaadim, yaakaar naa ko xam sëñ Xaadim Jaxate war nga koo xam.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moo tax moom rabita bi moom ña nga ca biir ñun. Waaw.
Mbokk yi, ma fàttali leen ne émission bi ñu ngi koy tourné fii ci daara ji nga xamante ne mi ngi ci Touba Aliya. Boo ma doon tegtal daara ji, man mi nga xamante ne damaa am sama doom bëgg ko fee indi, ban yoon laay jaar pour mën a ñëw, ak tamit yan jaaruwaay laa mën a jaar bu weesoo numéro bi nga xamante mooy affiché nii ci écran bi?
Waaw, daara ji de soriwut, maanaam daanaka Aliya rek boo ñëwee ci bala ngaa egg ci jumaa yi sëñ kii bi.
Sëñ Rafaay.
Sëñ Rafaay ji.
Nga mën a xam.
Maanaam usine diw bi ci pharmacie bi rek.
Usine diw bi ci
Usine diw bi, saa yoo mbedd pharmacie bi, saa yoo ko passé rek ci usine diw bi, foo egsi, boo laajtee daara Sëñ Fass ñu ne la mu ngi nii. Xëy na yëggun fi, waaye nag ñaare ñu baree bari buñ tollee foofu, buñ laajtee daara ja rek ñu joxoñ leen.
Te jombul fan yi ñu jëm di nga am table boo xamante ne bu ne faa nga dagg nga teg ko ca
Nga teg ko ca yoon wa, waaw, incha Allah. Loolu ñu ngi koy waaj, incha Allah.
Incha Allah, da ci am solo, macha Allah. Mbokk yi, kon ma fàttali leen rek ñu ngi tourné émission fii ci Touba Aliya, nga xamante ne moo di daara ji di daara Alimul Xabir, ci teewaay ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mbacke Guèye, Serigne Mbacke Cissé Bilal, nga xamante ne moom mooy sunu jëwrin, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko nuyu, ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Serigne Cheikh Diané moom, Serigne Cheikh Diané mënu ma ko fàtte, Serigne Cheikh Diané ibnu Serigne Dame Diané.
Cheikh Diané.
Moom sama xarit la, sama sëriñ la, sama lépp la. Ma koy nuyu baax a baax, di nuyu Serigne Khadim Diané, mu di ko ci yóbbante ca moom moomee ak mboolem ñi nga xamante ne mooy ahlu Diané, di ko ziare baax a baax a baax. Di nuyu baax a baax tamit Serigne Mbaye Longor, moom itam ndeysaan, tubaarkàlla, macha Allah, ak Serigne Makhoudia Cissé mi nga xamante ne tubaarkàlla ñoom ñëpp dañu ngi teew di ñooñu alxuraan, di ñooñu daara, say xalifa lañ, ñoom itam ñoo toog ñi assisté la. Ñu nuyu leen bu baax a baax de passage, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ci barkeb alxuraan. Xam naa ci kanam tuuti sax dinaa ci jël kenn wala ñaar mu def témoignage bu gàtt, une minute wala 2 minutes, ñu def ko rek ngir lay waxtaan ci, ndax lu ñu wax naan wa ma shahidna illa bi ma alimna, te rawatina ci daara, yaakaar naa alxuraan moom kuñ ciy seedaloo, seedaloo goo xamante da ngay seede Yàlla fay la. Loolu jàpp naa ne loolu am na solo. Kon ñu jël kenn ginnaaw bañ ko nuyoo pare. Si Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la ziare, ñu bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yi lay bàyyi xel ci site internet Rafah TV.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di ñaan suñu Borom mboole ñu jéggal, di am mbégte bu baax a baax ci jataay bi, di ci sant Yàlla bu baax itam, di nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi ci jataay bi, di ko dale ci Sëriñ Mbacké Cissé mi nga xam ni mooy kilifa ak jataay bi, jaar ci sëñ ma xujja, sëñ may longor ak Sëriñ Fass mi nga xam ne moo ñu fi dajale. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant bu baax a baax. Kaddu yi nag kaddu yi seede rek la, kaddu yi seede la, ndax alxuraan moo wax ni wala taktumu sahaada wa man yaktumha fa innahu asimun xalb. Kon képp koo xam ne fekk nga loo mën a seede te seede woo ca, alxuraan nee na kooke ka def loola fa innahu asimun xalb, ab xolam sikka nga ca. Moo tax kon ñuy indi kàddu seede yu gàtt rek. Léegi rek Olof Njaay day wax naan diw dama koo jege moo tax mun maa wax ci moom, waaye ki nga jege kooku nga wax ci, kooku nga war a wax ci moom.
Walaay wax dëgg.
Ndax yaa ko war a gën a xam. Bàyyi sëriñ mii nag day sunu mbokk, ndax nit bu doonee sab jarbaat ak mbokk mënut wees foofu. Sunu jarbaat la, waaye sunu xarit la.
Suñu xarit la.
Xaritoo gi itam bokk luñ bëgg la. Mooy bokk bëgg lu baax. Muy li muy yëngu muy alxuraan. Te suñu Borom defal ko ci ab cër bu baax, defal ko ci cër bu yaatu, defal ko cër bu rëy. Ñuy ànd ak moom di ko ci ndokkeel, di ko ci ñaanal suñu Borom yokk ko ci bu baax. Muy nit koo xam ni li ñuy wax jukkoy makaarimu axlaaq, suñu Borom defal na ko ba mu doy sëkk. Makaarimu axlaaq nag buñ ko waxee, lépp mi ngi ci biir, lépp lu baax rek mi ngi ci biir jukkoy makaarimu axlaaq. Kon daanaka buñ guddalee ak buñ gàttalee yëpp, liñ bëgg a wax dugg na ci biir makaarimul axlaaq.
Macha Allah, macha Allah.
Moom déet.
Waaw.
Waaw, buñ guddalee ak buñ gàttalee lépp rek. Ndax ak baax mënut a weesu bëgg mbokk. Ak baax mënut a weesu nekk ab jullit xàqan.
Ak baax mënut a weesu nekk ab murit. Ak baax mënut a weesu bëgg nit. Ak baax mënut a weesu nangoo sonn ci nit.
Nangoo sonn ci nit.
Ndax fi ni boo ko fekkee ci bu gone yi nekkul ci waxtu jàng, ñoo moom ay morom lañu doon. Ba sànq nii rek moo ci mujj, sànq ci bëccëg rek ci kanamu Sëñ Mbàkke mi. Nga xam day kaf kafin woo xam ne sax, maanaam boo ñëwee ba fekk ko fi yow da ngay yéemu ci Yàlla, da nga naan
ci lu wér, ci lu wér, walaay ndeysaan, walaay, walaay, walaay.
Waaw, te loolu jikko ju rafet la.
Ci lu wér, ci lu wér.
Sëñ Bay Jaxate day wax ne nax nit ba xettali ko. Am na bayit mu waxee ak nax nit ba xettali ko.
Walaay ndeysaan.
Loolu ci la bokk.
Macha Allah, macha Allah.
Gone da nga koy nax ba xettali ko.
Ci lu wér.
Ñu ngi ci woo ñëpp, di ci séntu ñëpp itam, di sàkku ñaan ci ñëpp. Képp koo xam ne tamit am nga sa doom mu bëgg jàng alxuraan, jàng alxuraan ju wér mi ngi fi. Ku fi ñëw te bëgg sa doom rek jàng moom, incha Allah da nga am alxuraan ju set wicc.
Macha Allah.
Ju leer nañ ñi, incha Allah.
Jërëjëf Diané.
Waaw.
Jërëjëf, ñu sant la baax a baax moom Serigne Cheikh Diané ibnu Serigne Dame Diané. Tubaarkàlla, macha Allah, dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ne wax na ko jëmee ci seede si nga xamante ne seede na ko sëñ Cheikh, waaye tamit gis ngeen seede si mu seede ci moom par rapport ak njàngaleem ak ni nga xamante noonu lay maslaha ak gone yi, ndax jàpp naa ne xale yi moom ku nekk ci ñoom tamit faaw nga dem ba tolloo ñoom niveau doo ko mën def ci ñoom li nga xamante ne moom moo di li nga bëgg a def ci ñoom, rawatina alxuraanul karim di téereb màgg bi. Ñu jox kàddu Serigne Mbacke Cissé, ñu gën ko xam Serigne Mbacke Cissé Bilal, moom mooy sunu xalifa. Wax dëgg Yàlla di jëmm joo xamante ne toogaayam rafet na te jëfam rafet na, tubaarkàlla, macha Allah. Ñu jox ko kàddu gi mu def seede. Sëñ bi, xam naa fi may lay laaj yow jëmale mooy ci diggante sang bi ak ay magam ak i rakkam ci wàllu ak mbokkam, ak tamit daara ji mu yore, càllala gi nan la doxee ba agsi ci moom, ba nga xamante ne tubaarkàlla, macha Allah, njàngale mu am solo mi mu nekk ci. Ma jox la kàddu gi nga ci wàllu woowu noonu.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, mboolem ñi teew fi yëpp, di nuyu waa daara ji Alimul Xabir ci njiital Serigne Fass Touré barkalla, di nuyu baax a baax jëwriñ ji Mourtala Rafa ci Rafah TV, mboolem ñi mu àndal liggéey bi yëpp, di leen siyaare, di sant bu baax ci seen liggéey bu am solo bi nga xam ne wax di Yàlla am ñi ngi koy def, muy liggéey boo xam ne wax di Yàlla am daara moom yaakaar naa buñ ko tuddee ala kulli xaal faaw ñu tudd leen, ndax gis nañ liggéey bu rëy bi ñu ciy def. Rafah TV, directeur général bi wala jëwriñ ji wala ndongali di Mourtala di sunu wëllëre, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, di sant baax ci taxawaay bi mu taxawaay ci liggéey bi. Gannaaw loolu sëñ bi, ñu ñëw ci sa laaj bi, tonte ci tuuti rek ci tënk. Mel na ni jataay bi xaw naa kii, waaye suñ doon defub tënk rek ci siyaare suñu waajur bu baax nga xam ne moom Yàlla dogal na liggéey bi ci loxoom la jaare, muy Serigne Saliou Touré. Yàlla na ko Yàlla suñu borom dolli yërmande, njéggal, barke Seexul Xaddim, tax ci barkeem. Liggéey bi lépp moom la. Càllale gi dañ ne buñ doon wax lan mooy dàtt ba wala boog lan mooy kii ba, jëmmam joojee ca la liggéey bi jaare. Moom Serigne, moom Baye Serigne mi nag bokk ci njabootam, jaar ci tànki ay jëwriñam. Mën nañ ne daara ji bàyyi ko Serigne Saliou Touré, Serigne Khadim ji jëwriñ ji ci njëkk a taxawal, ñu ànd ak moom liggéey bi. Serigne Fallou moom it taxawal bërëb, ñu ànd ak moom liggéey bi ci sëñ Jili jàpp, moom mi itam taxawal bërëb bi di Alimul Xabir. Loolu lépp nag ab yaatal la. Waajur yi bi mu fi nekk, fu fi waaye mas a nekkit sama daara lay wax, ndax xam ne daara yëpp daaraam la woon. Kenn dawu ci defit lenn loo xam ne day jiwee ak ndigalam. Ba nii suñ jonni tey it ñu ànd ko seen jëwriñ Sëñ Xaadim, Yàlla na ni Yàlla doolee defal ndimbal ci barki Seexul Xaadim. Noonee la ciy doxee, ndax yoon yi moom toppante la baaxoo, te ñoom itam ñu ngi jéem ci seen kem kàttan ci toppante ko ngir kenn ku ci ne buntu bi nga war a jaare jaare nga fa ba yegg si fii. Moom it mu jaar ci buntu boobu ba taxawal daara ji nga xam ne wax dëgg Yàlla taxal na ko ci njàmbaaram lool, ndax lim ci def bi mu koy taxawal ci ndaw lu toll ni moom, jamono boobu mu koy taxawal mënoon naa yëkkati xéewal gam yoroon def ko ci leneen, waaye lam yoroon la jël def ko ci daal di jaayante nekk ci, ku ko ci fekk ca nga ko fekk, waaye xaaru ci woon kenn. Kon nag Yàlla na Yàlla suñ borom yokk liggéey bi.
Amin, amin.
Te yeggale ko fu kawe njortam ci barke Seexul Xaddim. Ñoo ngi koy siyaar baax, di siyaar soxna su mag si nga xam ne nag suñ dee wax peccum liir bu neexee yaa jaa jàpp ca wagg ya, muy soxna Xadi Siise, di ko ñaanal baax mu yàgg fi ci wér, barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Macha Allah, kaddu yi am solo, tubarkalla, macha Allah. Sant ko bu baax a baax a baax Serigne Cheikh Cissé, Serigne Mbacke Cissé, ñu gën ko xam Serigne Mbacke Cissé Bilal.
Moo yëkkati kàddu yooyu noonu, wax dëgg Yàlla, muy kàddu yu am solo yoo xamante ne wax na ko jëmale ci sëñ bi. Léegi nag dañ lay daal di bàyyi nag sëñ bi nga daal di tàggatoo ak woote bu mujj bi nga xam ne da nga koy woo jëmee ci képp koo xamante ne mi ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ngir teewaay bis bu am solo bi nga xamante ne yaa ngi koy def ci alxames ji ñu jëm, dem som na Yàlla. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyoowaat. Waaw, macha Allah. Maanaam kon ñi ngi tàggu ñëpp. Waaw, di tey jéggalu lépp loo xam ne lu dëng la ci biir kàddu yi rek, ñoo ngi koy jéggalu mbokk yëpp. Tey wax ne danoo amoon yéene yi rek mottali suñu yéene, feeñal suñu yéene.
Macha Allah.
Lépp yéene ju rafet rek lañ ci jublu. Yëpp wax joo xam ne lu dëng la, ñoo ngi koy jéggalu. Lu ci jub ñu sante ko sunu borom. Di woo ñëpp ci bis bi. Waaw, di woo ñëpp ci bis bi, di ñaan ñu teewe ko. Bisub alquran la. Ku ci teew ak ku am yéene teew ci yëpp, lu ca suñu borom sotti ci ay yiw rek, Yàlla nañ ko suñu borom boole. Bi jaay Seydina Muhammad Rasulullah ba barakati Seexul Xadim.
Macha Allah, jërëjëf sang ko sa, jërëjëf Serigne Fass Touré, moom la ñu dalaloon tey, nekk kenn ci ñooñu alquran, waaye tamit di Serigne daara boo xamante ne tubarkal macha Allah, ubbi fii daara fii ci Touba Aliya. Ci boo dikkee ba ci fi nga xamante ne moom moo di, boo jubee fi nga xam ne mooy jumaay Serigne Baara ji rek, bi sëñ Rafaay di jiitee, boo dikkee foofu rek, foofu boo ko woowee ci numéro, incha Allah rabbi di nga ko jot. Képp koo xamante ne bëgg na, am na doom ji bëgg a jàng alquran, ku toll ci dal daara, ku dal ci dal jàng, ak tamit koo xamante ne dem na bam njàngam sori wala yu mel noonu, bu dikkee incha Allah rabbi dina ko jàngal njàng moo xam ne njàng mu wér la, njàng mu baax la, njàng mu mucc, mu méngoo ak tamit li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi. Ndem soob na Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon sant baax a baax mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñoo fekk woon jotaay bi, sant baax a baax Mourtala Fall ci kamara bi, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
ما شاء الله.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. صدق الله العظيم.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.